Loxo yaa ngi
Samewa ña ngay lewtoo. Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw.
Boy Jaxaaw, li ma la wax sànq, nee naa la Ousmane Gandigal boo ko bëggee daan da koy agressé.
Door na, door na.
Xam li nga bëgg.
Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw door na.
Ousmane
Attention, ña ngay lewtoo, ba tey dara xewagul.
Ña ngay lewtoo, loxo Boy Jaxaaw mu ngi jiital tànku ndeyjoor.
Ba tey dara xewagul. Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw, ba tey dara xewagul.
Ousmane Gandigal jiital tànku càmmoñ.
Ñëwal nii tuuti. Attention, waxal.
Boy Jaxaaw, Ousmane Gandigal.
Ba tey lewtoo bi dafa dëgër këcc.
Attention, Boy Jaxaaw.
Lewtoo bi daa dëgër këcc.
Boy Jaxaaw, Ousmane Gandigal.
Oh, Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw.
Ña ngay lewtoo.
Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw. Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw.
Téyante nañ loxo ci kaw.
Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw, on va essayer de voir.
Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw.
Attention, merci beaucoup sama cameraman.
Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw.
Eh, ba tey dara xewagul. Boy Jaxaaw daa bëgg a dem. Boy Jaxaaw daa bëgg a dem.
Nee naa la Ousmane Gandigal boo ko bëggee daan.
Madame Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom Notto Diobass. Eh, daje nañu Moussa Konté, président conseil départemental. Ñii daje nañu.
Daan doo ko may mu xalaat.
Ñii daje nañu laa wax, daje nañu. Attention, daje nañu. Ña ngay xeex. Ousmane Gandigal kor na Boy Jaxaaw, ma ngay dóor. Boy Jaxaaw jàppandi ba dëgër.
Gandigal uppercut lay wër.
Dara xewagul.
Uppercut lay wër. Gandigal uppercut lay wër. Ousmane Gandigal uppercut lay wër.
Bu ko amee mën na am dara.
Attention. Boy Jaxaaw daan na Ousmane Gandigal.
Jël ba rëy na.
Oh.
Jël ba rëy na.
Boy Jaxaaw.
Jël de Boy Jaxaaw.
Boy Jaxaaw daan na Ousmane Gandigal, le roi des arènes de Thiès. Jël boobul benn werante.
C'est Boy Jaxaaw qui est le roi des arènes.
Doole feeñ na Fall Damel.
Boy Jaxaaw, roi des arènes.
Doole feeñ na Fall Damel.
Boy Jaxaaw actuel roi des arènes.
Daan na Ousmane Gandigal.
Boy Jaxaaw actuel.
Jël bu amul benn werante. Boy Jaxaaw daan na Ousmane Gandigal. Jël bu amul benn werante. Ousmane Gandigal daa daw di ko plaqué, Boy Jaxaaw wicce ko. Oh, doole feeñ na. Doole feeñ na. Boy Jaxaaw mu ngi noonu ci digg géew bi di sujoot.
Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw actuel roi des arènes.
Boy Jaxaaw Daan na Ousmane Gandigal jël bu amul benn werante.
Nee na mooy roi des arènes.
Ndeysaan.
Mbir ma leer na.
Ndeysaan.
Mbir ma leer na. Mbir ma leer na. Mbir ma leer na. Oho. Ñu dem.
Ñu dem Fall Damel.
Boy Jaxaaw def na différence. Oxo, différence. Boy Jaxaaw def na différence. Boy Jaxaaw, roi des arènes de Thiès kay. L'actuel roi des arènes de Thiès. L'actuel Boy Jaxaaw. Ahmed Sarr, Boy Jaxaaw kenn mënu ko am fenn. Waa Thiès kay gépp a koy ànd ak moom te naan def leen daan. Boy Jaxaaw, Boy Jaxaaw, le champion of so Thiès kay. Boy Jaxaaw, Boy Jaxaaw, l'actuel champion. Boy Jaxaaw gépp a ngi topp. Ah, mbokk yi, Boy Jaxaaw ñu ngi ko topp noonu, dar ko, mi ngi daw di wër. Champion la nee nañu. Jël bu rëy. Jël bi rëy na. Ousmane Gandigal. Il y a de l'ambiance folklorique au niveau Di stade Hippodrome Ndiaw Macodou. Oxo. Ambiance baa ngi ni patt taraj mbokk yi. Oh, fi toll nii tembe waa Thiès kaay ñëpp danoo kontaan, waa Jaxaaw kontaan. Oxo, kenn mës a gis lu ni mel. Boy Jaxaaw def na différence également. Daaneel jël bu am solo. Ay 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 ay. Oxo. Voilà. Tournel ñu am ni kaay ni. Voilà. Samewan.
Waaw, Fall Damel.
Mu nekk également combat bi.
Waaw, mu nekk également combat bu neex. Doxoon ci diggante Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaaw. Mu nekkoon loo xamante ni boobu ba léegi nit ñi ñu ngi ko doon xaar, waa Thiès yëpp ñu ngi doon xaar kan mooy daan Ousmane Gandigal. Tey jii Yàlla dogal na ni Boy Jaxaaw moo ko daan jël bu amul wenn werante. Parce que gis nañ action bi, Ousmane Gandigal dafa daw di ko dëbb plaqué comme ni mu daan daane gars yi. Boy Jaxaaw tuur ko. Ndeysaan, mu nekk jël bu amul benn werante. Ndeysaan, Fall Damel, Sidi Diakhaté production indi ñu woon fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Mu nekkoon lamb ju neex a neex a neex a neex. Gandigal, Boy Jaxaaw, ndeysaan, moo daan numéro
Modou Anta numéro 2 mooy sama mbër man.
Ndeysaan, moo nekk noonu.
Voilà.
Nekk nday di ndaanaan loo nga xamante ni di ndaanaanu bërekat. Nit ñi war koo bàyyi xel quoi. Di ko tëggal combat bu baax a baax a baax.
Modou Anta numéro 2, ñu ngi lay nuyu.
Waaye ñu ngi leen di fay, sama gars yi Birane ak sama grand Damel.
Ndeysaan.
Siyaar naa leen lu
Waa, gis nga combat bi, noo ko gisee combat bi?
Waaw, combat bi moom neex na trop te Thiès gépp daanaka lii nañ doon ñaan. Mën naa ne boo xoolee fii ñëpp kontaan nañ ndax Boy Jaxaaw tey dafa siggil Thiès, di ko ñaanal ndam li jikko Ousmane Gandigal mi mu daan tamit, Yàlla defal ko jaamu mu préparé waat am yeneen i ndam.
Macha Allah, démérité wul. Lan moo ne sa kanam?
Waaw, man instant yi maa ngi entraîné di xaar journée bi sax doon nañ ma ci wax, waaye Yàlla moo nangu.
Moo ko dogalul.
Waaw, mais xam naa.
Mais ku ñëw baax na.
Rek waaw, bii di ñëwaat.
Aca Père Sidi Diakhaté, merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Kon sama xarit la.
Waaw.
Sama waay la, dafa bëggal boppam.
Waaw, wala sànq muy ñëw mu ni ma.
Waaw.
Sama làmb ji yow xanaa yow da nga ma daan suivre wala nu mu demee noonu. Parce que damaa gis ni da nga ni action bi bu fi Modou Anta jàppee mën naa am action. Ma gis loolu mu ni ma yow dama la bëgg a xam ndax li nga doon rapporté ni nga ko waxee noonu la combat bi.
Wallaay, wax na dëgg. Wax na dëgg, ndax fekk na ma Thiès Info.
Waaw.
Ni ma Fall Damel sama combat bi ni ngeen ko reporté.
Waaw.
Dafa mel ni da ngeen koo seetaan ko ñëw.
Ndeysaan, dëgg la.
Mu nekk lu am solo, donc kon ñu tàggu.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan ami internet Thiès Info.
Waaw, di nuyu ñëpp rek. Di leen ziyaara, di leen di kontaan ci ñoom. Di leen wax ni jaajëf jaajëf jaajëf, vraiment wax dëgg Yàlla kuy wax ku koy seetaan ak ku koy déglu la bëgg. Wax dëgg Yàlla di kontaan bu baax, di wax ni lu ci jub rek